Tey nag dama am lu ma naqari, dama am lu ma méttee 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 métti. Kontaanuma daal. Li ma naqari mooy su fekkee jooy naa tam ngeen baal ma ko, xam ne du ci man. Dama bëgg ngeen seetlu ne Sénégal dama bëgg ngeen xam ne Sénégal réew la mu metti, ñëpp a stressé. Xam ngeen fan yële yéen a ngi doon dégg ma leen doon wax kaawu Massaly ak ndaw sim biiral. Ndaw si ñëw na wax li ko naqari. Massaly la nekkal, Massaly biiral ko, yaay ji topp ci di wax, yaay ji topp ci di wax, yaay ji topp ci di wax ba génn àddina. Malheureusement pour Sénégal nag, am ñoo xam ne au lieu que ñu concentré wu ci yaay ju am naqar ba dee, ci doom joo xam ne yaa ngi toog gis sa yaay am lu ko métti ba mu dee, da ngay gis ñuy def live di faral Massaly, di ko waxal lu baax, di xas xale bu jigéen bi ne cagal. Duñu mesurer sax fitna yi ak jafe-jafe yi, duñ ko même pas mesurer. Ah, keroog bi coow li jógee, papi xale bu jigéen bi woo ma: "Cheikh Ahmed." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Def nga lu rafet, taxaw nga taxawaay bu rafet ci suma famille, ndax Massaly den ko bëgg, den ko fonkoon, ndax kilifa gi mu doon ak lim doon woote, ak daf daan ñëw ba suñ biir kër di wane ne dafa bëgg suma doom." Wallahi, di wane ne dafa bëgg suma doom. Ñu am yaakaar ci moom bu baax a baax a baax a baax. Muy dégg attaques yeeg saaga yi, paa bi am na xar. Papi mama, maanaam ki jur xale bu jigéen bi Massaly jur biiral bañ ko, paa bi xalaat na loolu ba démb la génn àddina. Maanaam paa bi dee na. Waxuma dafa am naqar, waxuma dafa rus, ma ne paa bi dee na. Ji góor ñëw sa kër nekk kilifa, doxaan sa doom bu am 19 ans di sa taaw. Yow sa doom bu jigéen bii mooy sa taaw, Massaly ñëw biiral ko. Yaay ji doon jàmbaar di ci wax, di ci topp, gàcca, naxar yéeg wàcc, jabet bi yéeg, tension bi yéeg, mu génn àddina. Ñuy muñ naqar boobu 7 at, ñu génn pour jotaat seen justice. Paa bi nekkaat ci naxar naxar booba léegi, yaram bi neexut ba keroog bi mu tëddee ci lali dee. Mu ngi naan Massaly naxar bi mu dugal ci suma famille bi, yal nañu Yàlla àtt ci àddina ak àllaaxira. Léegi mama yaayam dee na, papaam gaañu na. Je pense que léegi sénégalais yi ko doon wax ne, sénégalais yi ko doon wax naan noo cagala moo ko tey dafa, je pense que léegi seen xol sedd na, kontaan ngeen. Je pense que ñi doon layfal mama di wax bàyyi ji naxar bi mu amoon dund ko, Ba léegi mu noppalu, génn na àdduna, dee na, kontaan ngeen. Doom ji mu dese léegi, maanaam mama yaayam dee na, baayam dee na, doom ji mu dese papaam nanguwut ko, ñaari maamam yépp dee na. Kan moo mën a sol dàlli mama actuellement, sol yéreem, toog palaasam ci xale bu jigéen bu ndaw? Nga mën a imaginer li muy dund actuellement. Kan moo ko mën a def? Képp ku ko def, soo paree rek xam ne ku jurut du yërëm. Léegi nag Mamadou Massaly moomu def ñaawteef bii la nit ñi di wax ne moom ku baax la, day dem ci rawdu Seydina Limaamu Laay, day wër Kaaba ga, day jàng alquran. Gis ngeen, lislaam nekkut ci nit ki fekk nit ki mën naa xool doomu aadama di ko lor. Lislaam mënta nekk ci yow. Lislaam, mënoo nekk jullit fekk yaa ngi mën a xool doomu aadama, mën koo lor, wala doomu aadama di loru, loru doomu aadama boobu nekk sa mbégte rek, lislaam des na ci yow. Xanaa xamuloo saxaaba yi bu ñu daan xare dañ daan jooy? Dañuy xam ne ñu ngi rey ñii ngir Yàlla, waaye ñu ngi leen bëgg te ñu ngi jooy. Maanaam duñ daan am mbégte ci rey bu ñuy rey nit ñi. Seydina Aliou daf daan taxaw ci xare di rey ay doomi nijaayam ak doomi bàjjanam, te lislaam dafa fonk mbokk. Te lislaam dafa fonk mbokk. Tey jamono bi nga xamee ne mama toog na 7 ans, waxut benn Sénégalais may ma couche pour suma doom, waxut kenn kaay dawal ma yóbbu ma, ma yóbbu suma doom hôpital, waxut kenn may ma ma lekk, waxut kenn may ma ma naan. Li mu am ak li mu amut mu ngi boole di ko muñ, muñ bu rafet. Mu jël njàmburam, jël ngoram, toog noppi, négocier na ci biir, négocier ci biti. Keroog bi mama demee ba mënatut koo muñ, mu jàkkaarloog Sénégalais, expliquer li ko dal bi mu amee 19 ans. Li ko dal bi mu ëmbee, ni yaayam sonnee ba génn àddina. Sénégalais na ko: ñun duñ la yërëm, duñ la xeexal, duñ la considérer. Am ay nit yi nag yu osé taxaw ne Massaly ku baax la, mama ku bon la. Jamono boobu nit ñi dañuy ñëw fekk paa bi mag la, di ko tegal ay laay fi nit yuy xas mama, di xas ay waajuram. Paa bi am 80 ans, mag, toog ci tëdd feebar ci lal, di déglu loolu, di déglu li ñuy wax doomam, di ko ko wax moom ci boppam. Ba muy ñaan Yàlla pour Yàlla àtte ko ak Massaly, naxar bi mu teg ci fameem, mettit bi mu teg ci fameem, Gàcce bi mu teg ci fameem, yàlla na leen Yàlla àtte. Donc métti na, doy na waar, soof na, naxar la. Li ma gën a ñor nag mooy dama bëgg, man dama bëgg ngeen dimbali ma te xam ne Sénégal dafa bari ay victime. Bu victime ñëwatee ak fu mu mën a nekk, expliquer problème am, même bu ngeen ko gëmut, bàyyi leen ko. Su ngeen di wax ci lu dal doomi Adama, suuraale leen ne su doon yéen. Suuraale leen bu doon yéen, lan mooy xew, nan lay demee. Sénégal, dangay feebar lu ndaw, ñu def ko feebar bu rëy. Nga feebar lu rëy, ñu ne la yow dangay dee, pare nga. Nga dee, ñu ne cata la rey. Fleur, mama porté na plainte, waaye gouvernement Sénégal protégé wul jigéen, taxawul jigéen, du ci mama, ci gouvernement bi. Ñu naxaral papaam ba mu génn àddina, paa bi dee na tey la munu ci dara. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Cheikh Ahmed.
Waaw, soxna si, na nga def?
Comment tu vas? Yaa ngi ci jàmm?
Tey kay nekkuma ci jàmm.
Vraiment, histoire bi, c'est vraiment triste, wallaay. Nit moom, soo nekkee jigéen, genre histoire yi soo koy déglu, waroo si sax commentaire négatif, parce que da nga war a mettre place su xale bu jigéen bi. Déjà ñàkk yaay rek dafa metti, nga teg si nga ñàkk sa baay en plus, genre vraiment c'est compliqué en tout cas, c'est compliqué. Mais bon, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla teg si yoonu kii rek. Je peux pas continuer, sama xol moo tooy.
Massa, mais xam nga li gën a métti mooy paa bi, bi muy dund, den ko daan yóbbul ay live, ay nit toog ci live di xas nja famem, mu di ko dégg, nekk mag, mu leer ko ne ñii li ñuy wax du dëgg. De la am na fu Massaly jaar ak ñoom, mais xamuñu histoire bi. Léegi imagine nga doon papa. Ah.
Mais man, xam lan mooy sama problème ci cas bi? Pourquoi pas bi essayé wul porter plainte le gars là?
Mais loo ci mën, soo porté plainte, looy wax moo biral suma doom? Amul constitution bi faalewul loolu. Man lii laa yàgg a jooy, kon yéen a ngi may dégg. Maanaam tey yow, xam nga jigéen nga, yaa ngi jaay. Léeg nga jaay sa cheveux, yaa ngi liggéey, yaa ngi góorgóorlu di fighting. Am nga droit nobante.
Dëgg la.
Léegi yow soo ma noboon, ma nopp la, sa xel su dalee ci man, doo ma seet si.
Dëgg la.
Soo ñëwee suma kër ma violé la, xam nga lu la société Sénégal di wax? Dañuy dugg sa profil ne xoolal la nga doon sol.
Dëgg la.
Ba pare juge la na la yaa fa dem, loo fa doon def.
C'est vrai.
Léegi su fekkee ne nag da nga bañ yooyu yëpp am, nga suturaal sa bopp, noppi. Ëllëg suñ la mayee jëkkër, sa bàjjan taxaw ne dañ lay laaj sër bi, dañoo bëgg a xam sa virginité, lu ci seen yoon? Vierge leen Jigéen leen mayee.
Yoon nekku c'est vrai. Dëgg la.
Boo ci amee doom, ñu ne la sa doom bi, ustaas si toog ci télé ba na la sa doom ji safara la jëm, doomi njaalo la.
Dëgg la.
Léegi nag su fekkee ne dem nga porter ma plainte, man Cheikh Ahmed, amul benn constitution, ci constitution bi amul fenn fu mu waxee ne naa def test ADN ba xam ne maa ko jur, naa nangam naan test ADN amut Sénégal. Su ma waxee amut mooy amut lu obligé góor pour mu def ko, soit la. Léegi fu muy porter plainte ak lu muy def?
En tout cas, c'est compliqué. Xale bu góor bi daal mooy xaj.
Man nag lii laa doon xeex nag, moo tax jamono législatif yi ma ne na jigéen yi dajaloo seen yoon bu mu nekk ci Macky Sall, Amadou Ba, Pastef, neen force député yi ñu taxaw loi boo xam ne Cheikh Ahmed mi bon yore kooyam fu ko neex katt topp dëkk bi mel ni moom moom nit ñi fu mu kattati jël responsabilité bi. Lii jigéen ñi ñoo ko waroon a xeex. Lii laa doon wax man jamono élection yi, mais ñu topp ñu ne patriote la, Amadou Ba laay topp, lu kenn xamul kan mooy Amadou Ba ak patriote ci situation yi ñuy dund ni.
Loolu mooy Ñun de Sénégalais, ñun ñoo jël suñu kiiwu bopp. Ñun fii nii Sénégal, lu la neex loolu ngay def. C'est ça notre problème. Parce que aujourd'hui kaw xale bu jigéen bi nii, ñun jigéen ñi waruñu ko bàyyi nii mu sedd. Parce que c'est trop facile.
Lii nag laa doon wax léegi, baayam toog na naxarlu ko ba dee na. Léegi mama sul na yaayam, sul na papam, doomam mu ngi suma daara di jàng. Doomam fan la nekk? Mu ngi jàng alxuraan. Doom ji boo doo mus a gis photoom fu mu tilimee wala fu ñu toppatoowut xale bi, amul. Musul laaj kenn dërëm. Léegi nag lii yëpp mu daj ko ba bàyyam de, ñu toog nii rek noppi ne moom caga la, Massaly mooy ko baax.
Ndeysaan, Sénégal moo demee noonu, Cheikh Ahmed. Fii daal ñoom duñu blâmer xale bu góor bi de, juste puisque yow xale bu jigéen bi dem nga ba ëmb rek, faute bi yëpp yow la.
Mais dama bëgg, dama leen koy wax, Babista, dama ne jigéen dina ëmb fekk neexu ko.
Dëgg la.
Jigéen dina ëmb fekk tayut ko. Jigéen dina ëmb fekk daf ko rëcc. Jigéen dina ëmb fekk balaa muy ëmb bëggoon na ko, mais bi mu ëmbee bëggatul.
Cheikh Ahmed, xanaa xamoo jigéen bu dem ba ëmb du bandi.
Très bien.
Bandi dëgg du mës a ëmb.
Déedéet.
Les connaisseurs connaissent.
Man xam naa xale yoo xam ne kenn mënul leen a ëmbal, mënul nekk sax.
Voilà, parce que xam nañu àdduna, ku xam àdduna dëggantaan du ëmb. Ku ñuy jàppee ni que kii nii lii ak lii ak lii, wallahi azim du mës a ëmb. Ku dem ba ëmb rek xamal ni kii ni bandiwul.
Mais mama 19 ans la am. Massaly daan ko fekk seen biir kër, ñaan ko nde da koy ñaan jabar, waa kër gi yëpp óolu ko. Mais jamono bii jigéen bu bandi pare mbaraan képp, 10 góor buñ ko doon tiim 10 minutes chaque 10 ans mënuñ koo ëmb.
Déedéet.
Mënul nekk.
Déedéet, mais moom na gën a defaraat toogaayam, loolu kese. Na gën a defaraat toogaayam. Massaly boobu na ko bàyyi ak Yàlla.
Non mais xam nga, moom mu defar toogaayam du suma problème, mais psychologiquement, mentalement, émotionnellement, actuellement doomam la dese, dem na daara, yaayam gaañu na ci procédure bi, papaam tey gaañu na, mooy taaw. Lan lay sant vide boobu nekk ci moom? Te bul fàtte ne mama bu génnee léegi taatam yu rëy la ñuy xool, mais xool naqaram ba jege ko, massawu ko, nekk góor bu koy loolooy problème bi léegi ci man. Maanaam góor gu baax moo manqué, maanaam góor gu baax dafa nekk en rupture Sénégal.
Cheikh Ahmed Cissé, kii su demee sax ba xamanteeg nit du ko mës a wóolu si àdduna.
Yow nag nit nga, maa ngi lay yow moom sa carte nante ñaata la woon? Mbaa sori woo woon ci liste bi? Yow waroon sori de, yow da nga war di ñëw ci live bi di participer. Man loolooy suma problème léegi tey. Man li ma ko xalaatal biñ ma woowee ne paa bi nanga xam nga woo ma ne gaañu na, suma xel mi dafa dem ci góor gu baax ni mu nekkee en rupture. Kan mooy ñëw comprendre maman? Doo ko bëgg ngir dafa neex, dafa rafet, dafa taat yu rëy, dafa am forme, mais danga koy bëgg parce que maman la.
Wallaay Cheikh Ahmed.
Man yii mooy li man léegi nekk li ma jaaxal.
Je te dis, góor jafewul Sénégal soo melee ni nga war a mel.
Billaay, man su ma doon ñëw Sénégal ma takk mama, mais ñëwaguma man minimum 5 ans pour ma dugg Sénégal.
Soo melee ni nga war a mel, góor bu nekk di nga ko gis.
Billahi.
Mais xam nga mooy problème bi, quelqu'un qui va prendre ses responsabilités envers toi.
Très bien.
Maman tey mun na am ku nekk de, mais quelqu'un qui va la comprendre, parce que ñun dañoo jàppee ni ku am doom du nit ku baax. Selon nous, c'est ça. Nit ki mun na ñëw nag naan je la comprends, affaire yooyu noonu, wax ay waxu sénégalais quoi. Mais su demee ba ci biir, wallahi dina ko sonal. Te moom, si j'étais à sa place aujourd'hui, moom dafa war a sampu, am fullam, Ak bopp am fulla, genre liggéey ñafe quoi. En gros, c'est ça. Doomam déjà mu ngi ci ay conditions yu baax, lu si des nag mu bañ ko lijjanti, c'est ça.
Non, métti na, métti na, soof na meen.
Mais bu dee góor bu baax wala góoru yërmande dëgg, bu dee bari na Sénégal wala am na Sénégal, man gëmuma ko. Lu ñu gën a mën mooy manipulation lañ nekkee ak fen. Dañ lay gis nga rafet, nga jekk, ñu use la ba utiliser la. Ñu gis la nga yor sa as tuut su ndaw rek, ñu fexe ba duñ ko lekkee si yow, parce que man je l'ai vécu. Y a tellement de choses que dama ko bëgg a wax ak yow parce que dama la soxla.
Kaawu moment bi, depuis le début, premier jour bi nga ko fi indee si toile bi laa ko doon suivre. Sànq maa ngi koy wax ci commentaire yi, ma ne leen Cheikh Ahmed, pour la première fois ma gisee mu jooy ci kaawu xale bi la, bi muy réclamer paternité doomam. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne nit dangay am naxar nga wax ko, ñu gën a yokk sa jàngoro, ñu dem xool fii metti sa biir xol, ñu jël alcool ak paaka di ko fa cuuj.
Billaahi.
Moo tax xale bi dafa soxla déjà, dafa soxla kii psychologiquement, dafa soxla aide, parce que tey yow mënoo nga ëmb, sa yaay di jooy loolu, nga wasin ñàkk sa yaay, nga xëy suba nekkaat ci naxar boobu, nga jur doom boo xam ne nii tey papa mu ngi ci dëkk bi, reconnaître paternité am, du couche, du yére, du dàll, lépp nga koy def pour sa doom, lekk lépp nga koy def pour sa doom, papaam ni ci dëkk bi nanguwul jël ay responsabilité am. Waaye léegi tey naxar boobu nga koy dund, say waajur di ko dund, nga xëy suba ñàkk sa pap, maanaam nga ñàkk sa yaay, ñàkk sa pap, koo dese? Sa doom.
Billaahi.
Dafa metti, dangay xool sa doom, dangay am naxar, parce que danga naan tey boo dëgërul dëgg, gëmoo Yàlla, danga naan tey naxar bi ma nekkee yépp sama doom moo ma ko teg. Am na su ñoo xam ne dinañ jur seen doom di leen jéppi parce que li ñu dund la, amaana dañoo bon. Mais lii dafa metti.
Te mama mooy taaw, mais 26 ans rek la ama.
Xale la.
Léegi 26 ans am nga doom, sa faru doom, sa baay doom bañ na, sa yaay dee na, sa baay dee na.
Ku mu dese? Yow taaw tey nga xam ne yaa war a uuf say rakk, uuf sa doom, dafa, en fait dafa metti. Moo tax sénégalais foog ñuy dawal tuuti compréhension. Sànq ki yéegoon sànq wax na ko, nee na naan tey dëgg duñu biir.
Ah non, fooy biir yi yow tamit.
Ñi nga xam ne ñu ngi toog seen biir kër yi, ñoom lañ seen biir kër yi, ñoom la ñuy nax ëmbal leen.
Soo ko seetloo sax, kuñ ci nax benn yoon ba ëmbalee, dootoo ñaareel.
Déedéet.
Maanaam
parce que danga naan tey li ma dund ñaan ma Yàlla dundaat ko.
Ci benn bi la ñuy yem. Maanaam ku ci rëcc la bañ nax la benn, pare nga ci.
Dëgg la.
Moo tax benn xale bu jigéen biir na yaayam na ma wax la, mu ne ma: "Cheikh Ahmed, dama nga toog noppi. Yow kuy nekk sa life di biir sax moom la ne man maa bëgg a biir parce que kii laa nopp." Ma ne mère bi may leen kooku, mun leen ci dara.
Kese.
Mu ne ma bu may feral may biiraat suma biir bi yëpp kii laa ko yéene.
Parce que kooku la bëgg ëmb doomam.
Waaw, ñaar mu ngi ca ñaar.
Mais dafa metti, kii li xale bi li muy dund dafa metti trop.
Billahi, man bi ma woowee dama tiit quoi.
Metti na de.
Mu expliqué moom, ma ne bon, xaw ma sax lu ma war a wax. Nga war a imaginer su may xool statut, su may dem day daw. Te
Si parce que bu ne ñàkk naa papa, ñàkk yaay, ndax góor naxar, genre naxara leen di rey, naxar. Parce que góor bu nekk góor nga tamit.
Te xam nga Mama Rougui, naxari góor, xam nga bu ci gën a bon mooy góor gi bàyyi la deretam, ngay xool doomam, doo fàtte bàyyi ji. Xam nga bu doon benn góor goo amawlu doom day métti, mais danga koy fàtte. Mais imaginer nag ki la def naqar bi, sa taaw bu jigéen, sa benn doom ci àdduna mooy bàyyi.
Ba pare mu nekk copie collé, copie collé baayam.
Thank you.
Boo ko xoolee gis kooku.
Loolu day métti. Léegi-léegi nga am relation yu métti, ah, nga dund ko, après da nga koy fàtte parce que amoo ci doom. Mais sa doom bi ngay xool kii mooy baayam.
Moom laa lay wax, dangay xool sa doom jéppi ko, dafa metti. Moo tax psychologiquement sénégalais dañoo war a dawal compréhension. Nit tey bu amee benn naxar bi, ñu jéem ko jàppale émotionnellement, ñu jàppale ko, taxawu ko.
Mama Rougui, gis Ki fi woote woon léegi di jooy, boo ñëwoon ci suuf ba mu expliquer la problème am, yow da ngay bàyyi àddina.
Mais dañ lay xas.
Maanaam man damay déglu kaa ba damay toog ma ne man est-ce que góor gu baax laa sax pour takk jabar? Parce que li may gis di ko dégg.
Jigéen ñi dañoo sonn de.
Am na benn jigéen, wallahi, rakki jëkkëram la daan expliquer le problème am Dakar googu. Gars yi Ci région yi leen dëkk, ñu muur ko, mu sëy si Dakar. Ñoom moom moo jëkkëram doomi nijaay, doomi bàjjan leen. Xam nga kon rakki jëkkëram frère am la, cousinam la, cousin am la. Muy waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba benn bés am lu xew. Rakk ji na gën a mën mag ji.
Léegi ndaw si nu mu def?
Ñu nekk ci parce que xarit leen woon, miinante neen, xamoon na sëyam, xam na faiblesse si jigéen bi, rakki jëkkër ji.
Waa déjà xam la mooy waral loolu. Ku jigéen ki li mu doon wër amu ko ci jëkkëram. Déjà soxla na nopp bu koy déglu. Soxla na affection. Soxla na leneen ak leneen. Côté boobu boo xawee faible tuuti rek da ngay tomber ci piège boobu noonu.
Nii la demee. Léegi nag mu dem ci benn yoon, gisatut lu mel noonu, mu bëgg ko, kontaan ci, necc necci necci bañ miin ko. Benn bis maanaam rakki jëkkër ji gis situation bi. Léegi nag mu ne jabar ji ne soo bañee man ma wax, damay yër kaas. Soo bañee ma wax, man damay yër. Léegi nga gis ne ñett ñu bokk ndey ak baay ñu ngi koy tëddee. Mag bi mooy jëkkër ji, rakki jëkkër ji ak rakki kooku. Ba muy ñëw ci man di wax, daf ma ne doo ma dimbale su ma la waxee bul ma juger. Ma ne ko lu tax ma lay juger?
Waa Cheikh Ahmed, dogguma la yow. Man ñi may message chaque bu ñu xamee ne xam naa la et que jege naa ñi may message chaque jour jox ma numéro Cheikh Ahmed, dama am problème te xalaatam rek laa soxla, ak ñoo bari.
Non, dafay bari.
Trop, parce que dañu jàpp ne tey bu ñu waxee ak yow di nga leen mën a dimbali ci xel.
Loolu la ndaw si bi mu ñëwee wax ma, ma ne ko relaxal. Mu ne la, ma ne ko déedéet, ku njëkk ki moom moo trahir magam. Mais jigéen bu vulnérable, pour nga kepp ko day yomb. Ma ne ko te soo amutoon sutura, nekkuloo nit ku baax, doo dem ci sa rakki jëkkër di ko wax sa problème. Ndax yaa ngi bëgg yépp yem yem ci biir famille bi. Ma ne ko beneen bi, seytaane mooy neexal njaalo. Bala nga koo xam nga am sa jëkkër, dangay toog nii muy koddal, nga koy xool ni du la saf dara. Mais boo seetee safar affaire bi neex bu muy neex, boo moytuwul sa saw sa bopp. Dafay neex a neex a neex a neex ba di nga ximbili lal bi yépp ba doo xam foo jëm ak nooy def. Day am.
Yàlla baax na.
Mais rakk ji gis ko bëgg a jël wàllam moom it. Léegi bi ma ko waxee, ma ne ko xam nga nooy defa? Mu ne waa. Ma ne ko da ngay xaar ba sa jëkkër ñëw, nga ne ko dama leen soxla, ba ñëpp daje, nga expliquer li xew yëpp. Léegi nag bi mu waxee waa ji ne loolu lay def, rakk jooju jaar Nicaragua ñëw, kenn ki dem ci gaal yi.
Ñuñ koy xajatuñ fa.
Ndaw si wax ko, gis nga ba mu ko waxee, ñaar ñëpp ñoo génnee seen bopp kër gi. Kenn kaa ngi fii Amérique di ma dégg fii, mu ngi Columbus, Ohio toog, moo doon katt jabari magam. Kenn ki ci gaalee jaar, ndeysaan, Yàlla jël bakkanam.
Xajatuñ ci réew mi kat, parce que dañoo profiter ci vulnérabilité xale bu jigéen bi.
Merci. Parce que këlee bett na ko, bëggatul mu wax ko këlee. Kii miinante ni kër gi day wéet, ñu ngi waxtaan, mu attaqué ko benn jour ba pare mën mag ji nag. Mag ji dawalkati camion la. Dawalkati camion yi dañuy hémorroïde, du ñu mën lu bëri. Seen doole ji yëpp accéléré neen ko, freiné ak tourné ak wàcc, mënuñ. Dawalkati camion moom ku ci naanul ànd laa buri sa àdduna yàqu na.
Cheikh Ahmed doo nitu dara. Mais Cheikh Ahmed, bi nga taalee live ma xool sa lex yi ni nga ko diisalee ba mu diis, ma ne wuy yaay du wax jàmm tey, tey indi fi jàmm di la xam yi mu jàpp diisal ko ba mu diis nii.
Non, dama am lu ma naqari.
Loo xam naa da nga am loo naqari.
Dama da coor yow doo understand sax, dafa métti.
Non.
Mais
Xam naa de, billaay xam naa.
Affaire bi soof, affaire bi soof ma. Ma toog xool, surtout ma bu ma gisee Masali toog naan Adji Sarr leen ko dimbale, jigéen la.
Waa léegi Sénégal, est-ce que jotul féministe yi nekk ci dëkk bi ñu tamit ñu jéem a taxaw ci loolu, ñii di ëmbal di bañ seen responsable, di fuir seen responsabilité?
Gis nga nag.
Am loi boo xam ne tey ku ci ëmbal doomu jàmbur bañ ko, ah, yoon dal sa kaw, ngay joxe pension alimentaire par force, boo bañee ñu tëj la ci kaso bi. Jot na de.
Maa la xamal ne xam nga fan yi Sonko ngi Jomaay ngi fal benn jigéen, réew mi yëpp di ci waxtaan di mer, mel ni looloo war a nekk combat bi.
Mais loolu du combat bi.
Jot na daal, xam naa ne ñu changé sart réew mi. Biiral doomu jàmbur bañ ko, ñu ñuus la ci kaso bi.
Nga taxaw wax lu leer.
Weer même boo takkulee yaayu xale bi sax, nga di ko jox dundu, bul yemal foofu, di dundal sa doom.
Di ko dundal. Di
Chaque weer nga yónnee ko xaalis di fay école, parce que imagine tey, mais yow, mais Cheikh Ahmed, mère célibataire li ñuy dund ci réew mi dafa metti. Yow nga yor doom, nekk xale, da ngay liggéey, bañoo liggéey fobeere, loo romb jaay, genre bañ toogoo quoi, lu nekk yaa ngi koy def pour sa doom. Tey sa doom, ay moroomam fu ñu solee yére bu rafet, bëgg nga sa doom sol fa yére bu rafet, fu ay moroomam taxaw mu taxaw fa, feetu école, lu nekk, lekk ak naan, dafa metti.
Góor gu ne war naa am àndandoor bu koy suturaal te di ko dimbale. Àndandoor bi gën ci góor mooy àndalaa buri. Garab la, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Ñu defaree ko ci ay meññeet yoo xam ne boo ko naanee, sinusite, allergie, sa biir bi def ngelaw di yuuxu, mel ni ngelaw a ciy génn te du moom, feebar bu garaaw lay indi, da koy dindi. Hémorroïde interne mooy wàññi awra, hémorroïde externe dafay indi prostate, da koy dagg. Problème mu ji gaaw a daanu yëpp ñett la. Benn, doo gaaw a jugal. Ñaar, nga jugal du dëgër. Ñetteel bi dana dëgër, waaye bu bopp awra bi tooyee mu daanu. Lii daf koy faj. Àndalaa buri la, am na Sénégal, am na Amérique. Lii nag mooy doy waar, moom dafay raxas deret ba mu set wicc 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 wicc, jox la kàttan loo mësta gis. Àndalaa buri bu dee Sénégal la, 77 285 38 38. Buy Amérique, 929 867 86 43. Loolu mooy 77 372 96 96. Su dee Amérique nga def 929 867 8643. Garab yi def ko, gis ko, gisoo ko, delloo ko, ñu jox la sa xaalis. Buñ la delloowul sa xaalis, foo toog kaal ne sëriñi nante yi du waxkatu dëgg. Àndalaa buri ak doy waar, benn garab melut ni ñoom ci réew mi, ndax ay boroom xam-xam yu seen xam-xam màcc ñoo ko defar ba wóolu ko.